بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم. أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون.
Wut noonu de daf ko jox Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni mu ko waxee ne Yàlla da kaa jox lan qawlan thaqilan, mooy wax bu diis. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu wax yu doon wàcc ci moom, même bu doon jamonoy seddaay da ngay gis muy tàng jër bay ñàkk. Bu toogoon ci gileem da ngay gis gileem bi day jësu. Kon wax ji daa am fu mu jaar ba ñun ñu mun kaa attan. Alquran ne wala qad yassarna alquran li dikri, Yàlla moom moo yombal alquran pour ñi koy jàng. Waaye mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ko Yàlla joxee alquran nan la def? Daf ko wax ci kanamu mbokkam yi, ñu sonal ko, génne ko dëkk bi, lor ko, lu nekk ñu def ko. Mu ne ñaata saxaaba ñoom ñoo dee ci xare ngir lan? Ngir alquran féete kaw. Ñaata ay guerre la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xeex ngir lan? Ngir alquran bi ne egg ci ñun. Léegi ñi ci jaar ñëpp coono biñ ci sonn ba nga xamante ni ñooñu weesu nañ, taabi'i yi ñëw, ñooñu weesu nañ, ñi topp ci ñoom ñëw, ba macha allah islam ni mu duggee Sénégal, mag ñi liñ ci liggéey. Mu ne nag dara des lu dul alquran bi ñëw ba ci suñu loxo ñun ñu koy sàggan. Du ma ci yokk dara, ku nekk rek nag xaatiraat ci wax boobu noonu, xool digganteem ak alquran ak digganteem ak Yonent bi, ndax du rus Yonent bi coono bi mu sonn ci alquran, saxaaba yi coono bi ñu sonn ci alquran ak ñi ci faatu ak suñu mag ñi niñ ci sonnee woon. Alquran amul ñun luñ koy fayee lu dul li sëriñ bi joxoñ nii, mooy ñiy jàng alquran la ñu gën a doyadil, sëriñ daara yi la ñu gën a doyadil. Dafa doy waar, nañ ci bàyyi xel bu baax. Ku nekk ci ñun xoolaat sa digganteeg alquran, te Yàlla wax na ci alquran ne inna haada la dikrun laka wa li qawmika wa sawfa tusalu.